Mooy Kabou Danse ci Dakar Live TV. Jimbori, comme ni ma ko waxee léegi-léegi ci émission bi, donc tey ci point bu njëkk bi dañ ci bëgg a waxtaanee cas bi nga xamante ni moom moo ñeel émission bi Bijou Ngoné doon def ci 2STV. D'abord, avant ñuy dugg ci li nga xamante ni moom mooy fond wu émission bi, ci forme émission bi, ni nga xamante ni noonu la ñu tëggee émission bi, Bijou Ngoné ñëw woo ay ñenn ci presse bi, di remercier DG Mass bi nga xamante ni moom moo demoon représenter Dakar Live TV, mais aussi woo ñenn ci ay influenceurs yoo xam ne mun naa ci tudd Mouhamed Cissé, mun naa ci tudd Adamo, mun naa ci tudd tamit Roxu. Ci forme bi, naka nga gisee li nga xamante ne moom mooy émission boobu?
Waaw, xam nga tey buñ ne Bijou Ngoné dafa def émission, émission bi nag mu def ko, c'est-à-dire émission bi, contexte bi muy demee dafa mel ni comprendre tu ko quoi. Moom loolu laa jàpp daal.
Émission confrontation.
Waaw, comprendre tu ko. Su fekkee daf ko fàtte, dafa war a demander Sénégalais yi ñu fàttali ko. Parce que xam nga ndax lan? Parce que émission boobu émission sénégalais yi la, sénégalais yi ñoo ko daan béggee. Et puis dafa am lu mu daan wax, am lu mu daan def, am nu mu ko daan defee. Ñu ma gis, man ma am sama gis-gis ni vraiment dafa bàyyi ligne bi. Xam nga kon war nañ ci mun a waxtaan daal, wax dëgg Yàlla. Man nag ni ma koy gisee du sori. C'est-à-dire émission bi am na solo, mais dafa am ñu ci dugal ñoo xam ne doon waxtaane ci boppam baax na. Mais tey lu waral mu dugal Adamo, dugal Cheikh Ahmed Cissé, dugal Roxu, loolu dama defa ni maîtriser wu ko bu baax ñi mu dugal.
Ñi mu dugal mooy Ahmed Cissé, Adamo ak Rox.
Maîtriser wu leen. Waaw, xam nga tey bu dee Roxu la, tey war na mën a dugg ci émission bi. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Dafa am lu mu def lu xam ne sénégalais yi soxla nañ pour laaj ko ci mu tontu. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Journée cancer bi mu amee, 14 millions la dajale, xaw ma 12 millions, jox ko waa cancer. Kooku kon sénégalais yi soxla nañ ko pour nga indi ko pour ñu laaj ko ay question ba xam cancer dafa war a am, dafa mës a am ku ko dund. Wa ilaa lan moo tax mu jóg def cagnotte bi ba pare, lan moo ko ci naqari? Loolu Sénégal daf ko soxla en tant que si télévision, parce que 2S télévision nationale lañ ko mën a tuddee comme télévision nationale. Sénégalais yi ñoo ko moom. Mais le fait que nga indi Ahmed Cissé, nga indi Adama, léegi ndax sénégalais yi soxla nañ ko ba pare, soxla na leen ba pare, ndax war nga leen a indi foofu?
Ndax ñamu woo war nañ foofu seen place.
Waaw, ndax war nga leen a indi? Xam nga chaque année, télé mooy lu xam ni chaque année ak chaque heure ak chaque mois dafa am ku mu soxla, am ku mu soxlawul. Du noonu?
Période bu ne ak ki fa war a dem.
Ak ki fa war a dem quoi. Léegi boo dugalee see Ahmed Cissé, muy fàttaliku ñu xam ni tey boo ko dugalee di ko indi, lan moo tax see Ahmed Cissé am audace ñu invité ko télé? Lan la?
Maanaam lan la def ci réew mi wala lan lay représenté?
Waaw, lan lay représenté ak lan moo ko indi ci télé ba mu doon nitu télé, ba mu dem moom bay toog naan am na ñu xam ne mun naa wax ak ñoom, am na ñu xam ni bu ma waxee ak ñoom maa ciy gagné, am na ñoo xam ne bu ma waxee ak ñoom du ma ci gagné. Mais léegi question bi dañ ko koy delloo: lan moo tax mu doon ba nekk nitu télé, ñu war ko invité, war ko laaj mu wax lu tax?
Lan moo sabab loolu yëpp?
Waaw, dañ ko war a laaj. Adamo, lan moo tax ñu koy indi ci télé? Xam nga Adamo waroon na yem ci YouTube, yem ci TikTok kese. 2S suñu télé la ñun. Kii Ahmed Cissé waroon na yem ci TikTok, yem ci YouTube. Du dëgg? YouTube sax amuñu fa doole noonu. Yaa ngi dégg? Mais boo leen indee suñu télévision nationale, dañuy waxtaan ak yow pour wax la kan ak kan nga war a indi ak ku xam ne waroo ko indi. Tey Adama, boo demee ci plateforme am, di nga fa fekk mu saaga ndeyu ñëpp. Loolu moo ko indi. Man mii mus na ma woo téléphone, saaga ma ndey, ne ma def naa noonu sa ndey ba defal la vidéo. Bi mu fa jógee Mu woo daam seen saaga ko.
Te defoo ko dara.
Non, bi muy dem pour am visibilité, dafa ñëw fekk nit ñi di seetaan, mu lay woo téléphone di la saaga ndey, di dugal ci plateforme am. Soo demee ci plateforme am, di nga fa fekk ñi mu saaga ndey yépp. Saaga na ndey réew mi yépp, liir yi lay xaar mu saaga seen ndey. Waaw, saaga na ndey ñëpp.
Liiri tooy yi. Ñu màgg mu saaga.
Léegi kooku mooy Adamo quoi, pour ma mën a wax pour mu dem. Léegi Ahmed Cissé.
Waaw.
Est-ce que xam nga lan moo tax ñu xam ko? Xam nga ko?
Lan moo tax ñu xam ko?
Musoo gis taalibe bu sëriñam taxaw duma ko. Loolu si moom la njëkk a amee.
Taalibe bu sëriñam taxaw duma ko.
Du ñu duma ko. Duma ko quoi.
Waaw.
Duma yiñ ko duma woon ca koo ñaan. Loolu moo tax sénégalais yi bi mu ñëwee ñu koy invité ci télé yi di ko laaj lan moo war di Ahmed Cissé. Mais du leneen.
Mu continuer.
Xam nga tey bu ma la waxee Oustaz Mouhamed Mbaye, da ngay naa ma firi arxuraan Ak wax lan mooy diine moo ci la siiwee, fi la jaar siiw.
Waaw.
Bu ma la waxee Oustaz Modou Fall, da ngay wax ni firi Alxuraan donte ni mu koy waxee sax nit ñi di ree, moo ko fi indi, ci la jaar siiw. Boo waxee Oustaz Alioune Sall, da ngay xam ne Alxuraan ak firi ko ak nettali nit ñi moo ko fi indi.
Xam-xam.
Mais boo waxee Ahmed Cissé, du firim Alxuraan ak Alxuraan moo ko fi indi, da leneen moo ko fi indi. Bi mu demee ba ci biir, parce que foofu la nekkoon di diaboliser sëriñ bi, ñu duma ko. Mu nekk ci affaire politique, am ñu muy jàppale ba mu ñëw. Bi mu ñëwee ba ci biir, ci la jël Alxuraan dugal ko ci pour mën a wéeru ci Alxuraan googu.
Mën a convaincre Sénégalais.
pour humilier suñu mag ñi fi nekk. Lii moo ko tax a siiw. Léegi yow, bu fekkee da nga ko invité Adamo laay laaj. Yow lan, yow yaa leen soxla, mais ndax sénégalais yi soxla na leen? Ndax 2S tamit soxla na ñaar ñooñu?
Est-ce que newul vues yi ñuy am ci TikTok bi ak sénégalais ni ñu leen toppee ci TikTok bi moo tax mu indi leen?
Non, xam nga ñooñu, ma wax la benn affaire. YouTube sax amuñu fa doole. TikTok lañ amee doole. Xam nga TikTok am fa doole yomb na.
TikTok.
Mais am doole YouTube moo jafe. YouTube sax bi, YouTube boo fa ñëwee amatuñ fa doole. Léegi xam nga man lan laa ciy wax. Ahmed Cissé da nga ko woo, ñu koy laajaat ay question ci ñu xam ne daf leen toroxaloon, mu yeesalaat ak toroxtaange ñooñu.
Mu yeesalaat toroxal bi mu toroxaloon nit ñi.
Non, xam nga tey daf doon jéem a toroxal yi, jéem a toroxal Wally Seck, jéem a toroxal Sidi Diop, yaa ngi dégg? Jéem a toroxal daal artistes yooyu, du dëgg? Léegi ci jéem bi mu doon jéem pour toroxal leen, yaa ngi dégg, bu ñëwaatee ñu laaj ko question yooyu, day yeesalaat li mu waxoon ci ñooñu ci 2S.
D'accord.
Amoon na ko TikTok, am ko YouTube. Yow da nga moo ëpp doole, kon waru fa ñëw.
Kon warul ñëw.
Waroo ko indi pour mu def loolu. Du dëgg? Pour mu ñëw yeesal toroxalam ba pare, question yi ñu koy laaj, nu mu ko neex la koy tonto. Su ko bu journaliste bi di ko questionné, mu ne ko non, naanal ndox te joxe micro bi, tontu naa la.
Humiliation loolu. Mu mel ni xeetu yëg bopp boo xam ne yëg na ko boppam.
Télé moo soxlawul Ahmed Cissé. 2S suñu télé la ñun. Amul, amoo droit nga indi ko fa ak jëf defakaan yi muy def ak jëf ji muy def. Ak ku xam ni justice su réew mi da ko soxla mu daw, yow nga ñëw indi ko, invité ko, kon dañuy jàpp ni li waajooju nekkoon TFM def, moom nga def ni.
Mais est-ce que newul ñoom ñëpp comme ci showbiz bi la ñu ne, émission bi émission showbiz la moo tax ñu indi leen?
Déedéet, xam nga Ahmed Cissé nekkul ci showbiz.
Ahmed Cissé da nga ko mën a génne showbiz, Jimbori?
Non, waaw, ci laa jëm, ci laay ñëw.
Waaw, acca.
Léegi moom, comme lan lay représenté wu?
Influenceur la.
Non, diine lay ubbi téere di ci wax pour mën ci convaincre ay nit ñi nga xam ni seen njàng guddul. Yaa ngi dégg? Pour mën a jël nit taf ci yàq deram, wala du ni? Tey déjà man information yi muy joxe ci Wally Seck naan nangam ak nangam, même ki kay wax information yi mun naa ko ko wax.
Ki koy wax information
Mun naa ko ko wax man. Ki kay wax information yi laa wax de, di ko jéem a nettali affaire Wally, kooku chaque jour mu lekk ñaq Wally.
Ah Jimbori, attends, li ngay wax dafa Ahmed Cissé révélation yi muy def ci Wally.
Yi muy def ci Wally.
Dafa am ku jege Wally, koo xamante ni moo koy wax.
koo xam ne Day lekk sax ñaqu Wally, moo koy nettali.
Koo xamante ne ñaqu Wally lay dundee.
Day lekk ci ñaqu Wally laa wax.
Wala da koy lekk. Da ciy lekk.
Waaw, kooku moo koy nettali.
Moo koy nettali ay fee Wally.
Moo koy nettali, te li mu koy nettali, ndax information yooyu jaar na yoon?
En tout cas li muy wax ci Wally doy na waar.
Ba pare xam nga Mass daf ko posé benn question boo xam ne répondre wu ko, dafa ne ko yow fekkee woo ko. Léegi bu ko fekkewul, kan moo ko koy nettali laa wax? Ki ko koy nettali mun naa ko ko wax.
Kon fekkee woon na, ki ko nettali fekkee na.
Non, dama ni ki ka koy nettali day nettali noonu rek, parce que moom day jënd information yi, daf koy jaral mu jënd ko.
Mu jënd information.
Waaw, wala mu fay jigéen, jigéen bi ñëw provoqué la, am sa dara ak yooyu, da jaral na ko ko. Mais moom teewu fi, teewul ci soirée Wally yi am information yi. Moo tax ma may la lii ne la même ki ka kay wax man mun naa ko ko wax.
Mais Jimbori, est-ce que jarul kooku noonu ñu jéem ko sepp, jéem ko sore Wally?
Non.
Parce que
Waaw, mais ki kay wax xam na boppam, du dëgg? Ki kay wax nag du musicien, bokkul ci musicien yi, du dëgg? Bokkul ci musicien yi de, bokkul ci musicien yi pour ñu xam ko, bokkul ci staff Wally, ci leneen lañ koy indee, day ñëw di dem.
Day ñëw di dem.
Day ñëw di dem. Na xam ni man xam naa ni moom moo ko koy wax. Dama bëgg mu bàyyi xel. Foo ñëw te yow benn liggéey bu ndaw moo la fa indi. Yaa ngi dégg? Da ngay ñëw jël image wala dara, jël ko nga dem sa yoon, du dëgg?
Si.
Mais ñëw di dem di woo nit di mu lay Wax nga koy wax. Defe naa du loolu quoi, du dëgg.
Non, non.
Waaw.
Si.
Kooku muy Ahmed Cissé bi mu indi amalul njëriñ réew mi. Amul njëriñ laa wax, man maa la ko wax. Waaye.
Ahmed Cissé.
Amul njëriñ.
Pourtant mi ngi def ay révélation, même ci budul showbiz, même ci politique bi parfois mu génn.
Non, déggloo ma xam nga tey nga toog si de tey lim am na Bamba Junior lu mu posé Bamba Junior pour humilier Bamba.
wax ay révélation yoo xamante
Boppam la doon humilier, mais humilier wul Bamba Junior. Parce que dafa taxaw ni Bamba Junior, Mara Niass dalay fay pour nga attaquer ma. Bamba Junior laajkat la, laajkat, xam nga laajkat. Ku ñëw ña kan ak kan nga gis mu ñëw Feeling Dakar te Bamba Junior toogul ak moom? Kan, ban artiste la toogalul? Waxal.
Bëri na.
Toog naa ak ñoom miyaa gisee ñëpp lay toogal. Ku ci ñëw moom journaliste la boo xam ne dañ ko jël foofu muy liggéey. Ku ñëw dafa am ay question am la lay posé. Li mu war a wax lay waxanteeg yow. Kon yow ban fay la? Kon ñooñu ñëpp dañ koy fay.
Si.
Kon ñooñu dañ koy fay. Am na wala amul?
Kon wax boobu fondewul daal.
Fondewul, waxul dëgg. Bamba bi muy wax, Bamba Feeling Dakar bi muy wax. Bamba ay mun nañu toog un an ferme, du ci woo kenn, du dégganteeg sax nit ñi. Jël na la sa, daf la jël pour sa liggéey. Nekkul danaa la defal nii wala defal nee. Man ak yow li ñuy wax nii, ndax maas moo ñu ko sant?
Déedéet.
Suñuy wax la ñun ñaar. Du dëgg.
Maas newu sax.
Mais bu nee Bamba ci baalu la dëkk. Nangam nangam, dafa leen jël pour ngeen yàq deru gor ñi. Moom yàqkatu deru gor moom la, moom mi yàq der tax a daw.
Mu gàddaay.
Mu gàddaay daw, du dëgg. Humilier bi mu doon humilier Bamba, Bamba moo xamul fu mu koy tontoo, mais moom dafa humilier boppam ci humiliation boobu.
D'accord.
Su amee problème, moom moo njëkk a génn di attaqué Mara Niass, ñoom sëriñ ñi ñuy attaquante.
Seen biir.
Léegi moom ñëwul Feeling Dakar, Bamba Junior naka Mara Niass mooy ñëw Feeling Dakar. Bamba Junior kuñ ko jox ne ko kii invité la, mais kooku lay questionné.
Exactement.
Lu si yoonam ku ci ku ñëwul.
Si.
Mais ki ñëw, bu ñëwee mu mel ni yow da nga cee dégg dara, yow lu la métti. Kon kooku nan la ko fayee muy wax?
Si.
Foofu ku ñuy fay muy wax, dañuy fay nit ñi ñuy wax, mais dañ lay bàyyi ak sa conscience. Ak yow ni nga ko sentiree. Yow yaay xam lan ngay wax. Mais borom télé bi amul kenn ku muy fay foofu pour ngay wax dara. Wax naa ko ko, wax naa ko jabaram. Mais yow lu tax yow bu ñooñu ñu leen di invité ci plateau yi, yow nangu woo ñëw ñu invité la ci plateau bi nga wax? C'est-à-dire bëggoon nga siiw, ngay dugg ci crédibilité Mara Niass pour humilier ko ak keneen ki yàllay kese. Lu nekk nga wax, daf ma yoreel, daf ma lii, daf ma laa. Si loolu nga dox pour sénégalais yi ñëw di la seetaan. Nga dem ba Amérique war a wut liggéey, wutuloo ko, nga dem wut sa benn télé bopp boo xam ne yow sa làmmiñ yëpp ci gor ñi nekk Sénégal nga ko teg. Normalu.
Si.
Am na wala amut?
Si, kon ku mel noonu warul ñëw ci espace public bi.
Non, tey Bisu pour man daa juum ci ñaar ñooñu.
Mooy Adamo ak Mara Niass.
Ak déedéet.
Adamo ak Ahmed Cissé.
Pour man da cee juum. Mais Rox, xam nga lan moo ko boole ci émission bi? Ket bi mu def pour journée cancer, kooku dañ ko soxla pour parce que ku génne 12 millions, xaw ma 14 millions, jox ko wa ñi cancer. Kooku tey 2S dafa am droit wu ñëw ci 2S wax. Mais Ahmed Cissé ak kii Ak Adama léegi da bu ma la laajoon nii léegi lan moo leen war a booleeg 2S, doo ma ko wax.
Adamo.
Boo ko laajee biisu tamit du la ko wax. Xam nga invité.
Audience.
Xoola, non, ñooñu amuñu benn audience. Kaay ma wax la dara: invité ki 2S soxla ak invité ki la neex du benn. Moom nag doon na fa wax wax yu am solo, parce que Tunisie bi ak doom ji ak ni mu ko dundeek yooyu, loolu rek émission la. Am na wala amul?
Si.
Du dëgg.
Si.
Léegi nag moom ni muy defee émission bi, est-ce que du ko xoolaat? Parce que tey invité yooyu, xam nga ñan la waroon nekk? Am na jàmbaar yu nekk ci dëkk bi. Comme tey Maman Vulgaire, gis nañ ko fan yëpp muy jaay nice ak coow yeeg yooyu ak xaritam. Kooku moo fa waroon a toog ak Jojo Gulo waroon na fa toog. Yaa ngi dégg? Ñooñu la nit ñi gën a soxla tey. Ak tamit comme dañoo am histoire buñ dégg fan yi, ku xam ni da doon sëy, Yàlla dogal ci sëy bi mu wàcc. Soxla woon nañ ñooñu doon génn di leeral ak yooyu.
Toogoon ci plateau boobu, parce que am na ci droit mu ñu toog fa pour mu leeralal ko Sénégalais yi. Mais ñooñu, lu tax jëluñu leen dem jël ñee? Loolu laa lay laaj nii.
Est-ce que newul moom ciblage am daf ko def? Parce que ma wax naa la ko sànq, est-ce que rangé wul rek ci li nga xam ni moom mooy showbiz bi, ci li nga xamante ni moom mooy ut ay vues ak ut li nga xamante ni peut-être moom mooy rentable ci télé bi?
Non, mais xam nga tey, li ñu wax waxu Kaliphone foofu, waroon nañ ko remplacer waxi Nogay Thiam. Wa ilaa wala ñu remplacer ko waxu suñu artiste bi nga xam ni da daan am lu muy représenté ci réew mi, nekk influenceur bu mag, muy Ami Collé Dieng.
Collé Dieng.
Ay waxtaanam ñu waxtaan ko fa, xool ban solution.
Bonne solution, exactement.
Bu dee sponsor day sponsorisé. Loolu showbiz la, n'est-ce pas? Showbiz bu amee scandale, est-ce que am nga droit indi ko xam ni dara jotu ko? Du dëkk. Léegi ñu waxtaan ci loolu, n'est-ce pas? Tey ak ñi ma la wax nii ne la ci showbiz lañ nekk, te gis nañ ñi ngi jaay, te gis nañ xuloo bi. Ñu woo leen pour wane ni lii showbiz la, affaire bi bañ a yéeg benn yéeg bi, balaa muy indi beneen guerre. Ak guerru tapotage bi fi amoon. Yooyu moo waroon a nekk pour man waxtaanu Bijou. Mais Pape Ahmed Cissé bu ñu woo, muy yeesal saaga ndey ak xas ak yàq der yi muy yàq deru réew mi, ak benn aadamoo boo xam ne saaga na ndeyu réew mi yépp. Suñu doom yi lay xaar mu saaga seen ndey.
Mu saaga leen.
Waaw, mu saaga leen ndey, parce que ñooñu rek la saagaagul ndey. Benn rox laa d'accord invité am. Xaw ma leen ñoom ñëpp. Mais man damay wax sama xalaat ak sama dëkk, parce que tey ñooñu ñi ma la wax nii, bu leen indi woon, réew mépp ay bàyyi li ñuy def, jublu ci moom.
dem seetaan Leen, exactement.
Am na wala am?
Si.
Laajkat yooyu mu indi tey, ku mel ne guy gi demoon na kees. Am na wala amul?
Si.
Ku mel ne Maas tamit laajkat la. Ku mel ne Nabou Ngom, ñooñu mu teg laajkat lañ. Ñooñu bu ñu wëree ñooñu ma la wax nii, ñu ñëw ci plateau bi. Ndax lii du émission?
Exactement.
Mais tey nga indi fa sa émission bopp. Moo tax gisoo émission ba tey ji, ñun ñoo ci ñëw rek pour wax ci nii, mais kenn waxu ci.
Kenn.
Kenn waxu ci.
Maanaam audience bu ñu ci doon xaar sax amuñu ko ci.
Ba pare émission bi, ni muy demee, ñoom dafa am naagu bu fa am boo xam ni bu ma sañoon ñoom ñu génne ko ci. Xam nga mooy lan? Naagu bi ñu naagu ni ñoom képp ku ñu invité wul doo am visibilité.
Ñu jàpp ni nombre de vues yi daal dafay dépendre ci.
Waaw.
Sa visibilité dafay dépendre ci 2STV.
Dañoo jàpp ni foofu kuñ fa woo, yow yaa intérêt sa réew mi, yow nit ñi dañ lay gën a seetaan ak yooyu, parce que damay gis léeg-léeg am na benn artiste Abu Cubalo boo xam ne amoon na coow boobu.
Waaw waaw.
Kaliphone tamit bi mu génnee coow boobu lay coow, c'est-à-dire bul naagu ci sa bopp, jàpp ni yow, koo invité wul rek, koo invité da nga koo may visibilité.
Yaa ko may visibilité.
Non.
Alors que yow ni nga leen di soxlaa, ñoom noonu lañ lay soxlaa.
Non, ñi ñuy gën a seetaan du ñoom moment bi.
Si.
Ba pare dama jàpp ni moom maîtriser wul showbiz carrément, ñoom maîtriser wuñ ko quoi. Parce que tey ñiñ fa indi dañuy laaj nit ñi di wax, mais nekkul ñoom ñooy wax, indiwu fa wax kat. Ñuy laaj ñuy wax. Ñi mu indi pour ñu laaj leen ñooñu, ba saa boo leen laajee yeesal ak xasu jàmbur.
Exactement, loolu am na.
Saa boo leen laajee vie privée jàmbur, da nga ko fay yeesal.
Moo yeesal.
Parce que taxaw ci am na kenn ku laaj kenn lenn rek laa jàpp. Roxu ki ka fa laaj affaire ket bi mu ket. Foofu la woon waxtaan bi waroon a nekk.
D'accord.
Ak affaire synergie bi. Ak affaire joojo golo. Comme li mu ñëw def tey. Li mu installé. Nekk jigéen.
Inauguré ko.
Ak tey naka la tuddati?
Maman Vulgaire.
Maman Vulgaire, lan mooy affaire am ak coow li? Ndax daf ko war a bàyyi wala bàyyiwu ko? Kële kóllëreem la liñ seqoon ak tey lan lay dund. Ak lan moo waral coow leeg yooyu. Loolu sénégalais yi dañ ko soxla. Soxla nañ tamit Nogay Caam génnu addunaam. Lii mooy actualité bi, mais daf koo bàyyi njuy ko.
Njuy ko indi.
Nekk ci leneen. Yaa ngi dégg.
Yeesal lu bees Ci yeesal boobu.
Nekk ci leneen.
Jimbori ci yeesal boobu Jimbori
Ba pare li ñuy def noonu ñoom dafa xaw a kadik, dafa kadik. Li ñuy def ak kadik laa wax.
Si, dafa flop.
Waaw, non, loolu baax na yow tam.
Mi ngi doon lé xoolal ci noonu dafa am loo xam ne dañ ko yeesalaat muy kaaw Fallou Fall bi mu waree ñëw 2STV. Donc Bijou mi ngi koy leeral ndax dañ ko laaj donc.